Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokk di ziar, di Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko.
Ordinaire dafa nekk nitu ordinaire. Waxuma sax li mu am ci ay kéemaan, nit doomu aadama yi topp ko, waaye ku am ay kéemaan ba ay jinne topp la, loo xam ne loolu dañ ko bind, ñëpp xam ko. Mu am ay muqaddami jinne yoo xam ne képp ku dof ñoo indi ko da ko yóbbu ci toolam bi ci Cham rek, ba jinne yooyu defanteeg moom ba kooku dal di wér. Jaan bu mattee nit, buñ ko yenoo indi, dañ naan dafa naan tuddal sama tur, nga ne Ibrahima, mu naan dem demal, wàcc na. Noonu la jaan mos na wàcc matt benn waaye, ñu indi ko, mu ne lëcc, mu naan tuddal sama tur, mu naan ko bàyyi bàyyi, mu ne ko da ngay dee de, tudduma bàyyi de, tudduma bàyyi de. Ñu am benn waaye wax ko ne wàllu Ibrahima, mu ne Ibrahima, mu ne waaw kay, demal, wàcc na. Loolu ci ay kéemaan la. Ay muqaddami jinne yi ko toppoon di ko di def kéemaan yi ak moom. Léeg-léeg sax nit da koy tooñ, bëgg ko jàggati, benn kuréel jinne mbëkk kooku wala mu rey kooku, ñu ne moo ko def. Maa ci tudd bu mujj bu mujj mujj bi muy Fodé Diouf.
Waaw, vidéo yoo xam ne lañ bokk ëndaale, xam naa sax liñ ci wax moom du gudd, ndax vidéo loo xam ne dafa bokk ci mbir yi nga xam ne jàpp naa ne ay lay la yu leer ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay nelaw ba tey ñu daal di yeewu. Te Yàlla dafa def saay bu ñu bëggee ñoom yëkkati seeni sëriñ ci tarixa boo ci jël nag, ku bëgg a jël saw ponkal daal ko yëkkati, ñoo bokk nañ koy yëkkati, ku ne ngay nettali seen mbir. Li muy nettali nii ci yow sëriñam, loolu la kenn nettali sa sëriñam, lu ko ëpp sax ba ne sëriñ moo féete ñëpp kaw. Ku nekk da ngay nettali, waaye seen nettali soo koy seet lu baax, lépp ay lay la yu leer yuy firndeel ne seen sëriñ si, su fekkee li leen nettali ni am na la ñu tegoon seen tànk du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka ñu wuutu woon du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy feeñal seeni sëriñ, seeni dund ak seeni doxalin dafa jaar nii yonent yi jaara jaar na le. Dafay feeñal ci seeni nettal ni seeni sëriñ woowuñu nit ñi jëmal leen ci Yàlla, waaye dañ leen woowoon jëmal leen ci seen bopp. Lii moo feeñaat ci vidéo bi nga xam ne ki ci wax mooy Moustapha Guèye. Ñu bàyyi xel la benn mbir mooy balaa ñu ci vidéo bi, mooy Moustapha Guèye mii nii ba muy doog a ñëw Sénégal, ñu bari dañ doon ko jàppee koo xam ne dafa fa dëgg moo ko tax a jóg, koo xam ne am ñu dem ba jàpp nam sunna la, ci sunna la nekk. Ndax lan? Ndax dañoo am benn discours boo xam ne ñam ca doon lam ca doon wax dafa mel lu dëppoo alxuraan sunna, waaye ñu bari bàyyi ñu xel ne la ko taxoon a jóg du defar dëgg, waaye la ko taxoon a jóg mooy gaaruwaale ñoo xam ne ay wujjum lañ ci, mooy ay doo nekk seeni wujju ñoom ci seen xëccoo gi ñu nekk, xëccoob mbooloo, ku ëppale, ku sa waay gën a rëy. Mu ñëw jël ñooñu seen mbir gënoon a fës sa jamono jooju, ndax ñoo ci ñoo gën a fanatique, ñoo gën a xër, ñooy gën a wone seeni mbóot, ñoo koy gën a fësal. Mu ñëw appuyer ci loolu, fekk ne ba nga gëm loo xam ne mook la doon dal moo ko ñoo tolloo te moo pire. Ndax lii nii muy woote ci sëriñam bii nii, moom la doon weddi ba indi ay xeex ca Sénégal. Fa ma dëkk ñëw na fa def fa conférence, ba fa jógee murit yi doon xeex, ndax ñoo gën doon dal di leen gaaruwàlle, fekk ba mu nekk moo pire. Lii dañ ciy bàyyi xel rek, mooy mbokk yi ñu bàyyi xel koo xam dafay ñëw di teggi dëgg te dëgg tax koo jóg, di ko teggee dëgg, ak ku ñëw di teggi dëgg te dëgg tax koo jóg. Moo tax koo xam ne fa muy askan boppam mooy ci ab tariqa, dëgg gu mu la mën a wax foo ko fekk ba ko fa, ndax du yàllay dong. Su fekkee Yàlla dong moo ko tax jóg, lu mu nekk lay njëkk a wét. Ndax lu moo nekk ci vidéo bi nii? Waaw, vidéo bi mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. Xaaj bi jiitu mooy li aju ci jubluwaay vidéo bi, mooy kii wax li mu jublu. Li mu wax, kii wax li mu jublu mooy wone ne sëriñam da am ak Yàlla, bal sa wane sëriñam ponkal bu rëy la, bal sa wane ne sëriñam bokkul ak gaay yi. Yeneen wax mën nañ ko wax dañ ko ci bëgg a boole, waaye bokku ci, mooy moom leneen la sëriñam. Beneen volet bi mooy ban moyen la utiliser pour wan ne sëriñam bokku ci, dañ ko ci bëgg a boole, mooy sëriñam daa martaba bu kawe ca Yàlla, mooy Baay Ñas. Loolu mooy xaaj bi jiitu bi, mooy kon objectif bu vidéo bi mooy sama sëriñ bokk ci, mooy nekk seen objectif, seen vidéo yi ñu tasaare yëpp mooy ponkale seenu sëriñ, sama sëriñ.
Tayib, léegi lan mooy lay yooyu ne sa sëriñ bokku ci, wala moo féete ñeneen ñi kaw, wala toll na ak ñoom, wala romb na leen, wala am na may ci Yàlla? Waaw, léegi lan la? Mooy ñaareel xaaj bi. Lan la indi? Mooy sëriñam daa amoon i jinne, wala am jinne yoo xam ne dañoo jébal ci moom, wala jinne dañ doon ñëw ci moom, wala boog jinne yi dañ koo déggaloon, mooy daal dañ ko doon daa amoon taalibe jinne, wala sax taali jinne ay taalibeem la ñu woon. Xam li muy wax ni moom la ñeneen di wax seenum sëriñ, wala sax am nañu ay abiyaat yoo xam ne ñama dégg ci ñoom ñëpp ñu koy firi, ñu koy firi mooy seen sëriñ dafay wax ne jinne Yàlla dafa jël jinne yëpp ñu débbalu ci moom. Loolu leer. Kon li muy wax ni nekkul lu woote woon ne dañoo amee jinne, da am jinne yi leen topp, naam, yàgg na ci ñoom. Loolu mooy premier argument. Deuxième argument mooy sëriñam da doon mocc, mooy da doon faj ay nit, di leen yëkkati ay nit. Léegi suñ jëlee ñaari mbir yooyu, mooy objectif bi sama sëriñ dafa am ak martaba, loolu mooy loolu teg nañ ko feneen. Lan moo sëriñ am martaba ca Yàlla suñu borom? Sama sëriñ daa ami jinne. Laaj bi ñuy laaj, ndax ami jinne ñu xam dañ lay liggéeyal wala dañ lay topp wala say taalibe lañ, ndax loolu su fekkoon ne sax na, donte duñ taxaw ndax sax na, parce que ay nettali kese lay doon, mënuñu ci indil benn preuve lu dul wax rek, ku nekk mu nga wax sa sëriñ. Man mi su ma neexee man am nay jinne, ku ma sañ a weddi, ku dëggal Moustapha Gueye weddi ma da ngaa def loo neex rek. Ousmane Cissé ko neexee mu taxaw mu ne am naa jinne yu bari jébbalu ci man, ku koy weddi? Am na ñu bari ñuy génn ñu am nañ jinne, mu lay Thierno mu lay xawma la kanku, ñëpp Sénégal ñëpp jinne am nañ jinne léegi. Kon loolu moom ñëpp a ngi koy woote woo. Li ñuy laaj kay mooy day am jinne yu lay topp wala yu liggéeyal, ndax loolu ci charia dafa am lu mu tekki, ndax loolu day tekki li nga xam ne mooy am martaba ca Yàlla. Loolu mooy première question bi. Deuxième question bi mooy yëkkati nit wala mocc nit mu daal di jóg. Ba tey it mën nañu laaj la même question, lan mooy preuve yi bàyyi loolu def, loolu am na ku ko fekkee, lan mooy preuve yi? Suñ ko laajoon fii ba subaat duñu ko, kenn du ko indi. Su amoon samay taalibe tamit su neexee ñu ñëw daal ne sunu sëriñ Fadel faj na diw, faj na diw, faj, loolu dafa yomb, loolu ñëpp mën nañ ko. Te ba tey Sénégal ku xool ni muy demee gis sëriñ ci yëpp, ñoom ñëpp am ay preuve wala boog am seeni wax ne maa faj diw, maa faj diw, maa faj diw. Kuy topp Sénégal yi gis ne loolu kese moo fi xew. Tayib, mais ndax faj diw wala yëkkati diw, ndax loolu day wan ne nit am na martaba ca Yàlla sunu borom, am na fu mu egg? Loolu tamit question la boo xam ne koy laaj teg ko ci sharia. Kon suñu taxaw seetlu ci mbir yooyu lay del, day dellu ci waaw am jinne ndax dafay tekki ne nit am na martaba, faj nit mu wér ndax day fekk ne day tekki nit am na martaba ci Yàlla. Su fekkee ne day tekki nit am na martaba ci Yàlla sunu borom, na nga ko fajee, ndax bépp fajin la mooy wane ne nit ki da am na martaba ci Yàlla, wala da am fajin boo xam ne nit soo defee ñu ne mën na kii de am na lu ko Yàlla nangul na ko ñaan. Mooy ndax nit ko amee jinne yoo xam ne leen digal ñuy def, wala dañ lay dimbali ngay faj, wala nga amit taalibe jinne, wala loo bëgg def loo jinne yi def ko, wala jinne dañoo jébbalu ci yow, ndax loolu dafay tegtal ne nit ki dafa martaba ci Yàlla, loolu dafay tegtal nit ki dafa am fu mu egg ci Yàlla, ndax loolu tegtal ne karaama la? Tontu mooy déedéet. Bal sax loolu mën naa tegtal ne nit kooku noonu nitu seytaane la, waaye du nit Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala ci sootu jinn may wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina al-jinn fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Yàlla def na Yonent bi waxal wax yu nañ ma, am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñii ne moom gisu leen sax, yëgul woon si ñëw nañ, Yàlla moo ko wax yu. Qul uhiya ilay, lañ ma wax yu ne am na jinne ñoon di ma déglu, bañ ko dégloo ba pare yéen sam jàng alquran, ñu ne ñun dégg nañ alquran gu yéeme guy jubalaate, ñu gëm ko. Wala nushrika bi rabbina ahada. Fii ni fi njëkk a dégg mooy jinne yi ay mbindeef Yàlla suñu borom lañ, ëppalewu nit ñu dara, dañuy gis du leen gis dong. Yàlla lim yónni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lim yónni Yonent bi ci ñun noonu la yónni ci ñoom. Yoon loolu leen Yàlla yónni ci ñoom, am na ñeent ñoom ñu koy gëm, am na ñu koy weddi. Moo tax ñu ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Jinne yooyu dañu nettal nag jinne yi ñoom nañ lañu mel. Mooy yow jëmmi ngam jinne lu muy tekki, wala jinne bi nga wax ak yow weesuwut nga am nit bu lay déggal.
Te nit ki lay déggal mën na laa topp ci loo xam ne ak riir la, comme ni ay nit toppee ñoom seen loolu nekk ci ak riir. Ndax jinne ci boppam ñoom ñoo wax ne ci ñoom nii am na ñu mel nii. Mu ne nee nañ wa anna minna almuslimuuna wa minna alqaasituun faman aslama fa ulaika taxarraw rachada wa amma alqaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Jinne yi ne ci ñoom am na ñoo xam ne ay jullit lañ ñu jébbalu, am na ñoo xam ne nag ñu beew lañ. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jébbalu, ah ñooñu de ñoom ñoo jël yoon nga xam ne yoonu njub, waaye ña nga xam ne ñoo beew ñooñu ñoom lañuy lakkee jahannam. Kon jinne yi am nay jullit, am nay yéefar, am nañu bon, am nañu baax. Kon ami jinne mën ngaa am jinne yu bon, te ku nekk yoonu bon ay jinne yu bon ñoo dimbali la. Kon jinne yooyu nga am jàpp ne dañoo jébbalu ci yow, te loolu mooy tegtal na nga am martaba Yàlla, yaa ngi ndax sa bopp. Ku nekk yoonu seytaane kay, seytaane yónnee la ay gaam ñoo dimbali ci la nga nekk. Kon ami jinne teg ko dara di. Kon mbir yi day delluwaat rek tegaat ci mbir yow ci alquran ak sunna. Su fekkee ami jinne rek mooy tax am nit martaba ci Yàlla, kon iblis kenn du ko martaba ci Yàlla. Looy ami jinne yu lay liggéeyal iblis la ko ëpp fuuf, ndax ñoom armeem lañ. Moo tax jinne yi nañu wa anna minna almuslimuna minna alqaasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Waaye yemuñu foofu sax ñoom, waaye dañoo nettali leneen li firndeel ne kon nit ki mën naa amee jinne moom am lu mu sekk ak jinne ya, waaye di liggéey yoonu seytaan, loolu di wane martaba seytaan lam. Déggu leen jinne yu baax ñu wax ak yéen, bu leen daw nag, xamaa jóob waxee la rek Alxuraan bay nettali, ragal yi daw daal jinne yu ku ñu waxal. Nee nañ wa annahu kaana rijaalun min al ins yacuuduuna bi rijaalin min al jinn fazaaduuhum rahaqa wa annahum dannu kama danantum an lan yabcata allahu axada. Ñu ne nee nañ am na ay góor wa ay nit ci nit ñi ñoo xam ne dañ doon dimbalikoo ci ay góor ci jinne ya, mooy ci jinne ya, mooy am na ay nit yu doon dimbalikoo jinne, fa zaaduhum raxaqa, ñu yokk leenu beew. Te mufassiroon tudd nañ lu bari ci raxaqa boobu ci ñan lay dellu, ci jinne ya wala ca nit ñi ak baat ba la muy tekki. Kon fii ni ñu gis ne jinne yi nettal ne am na nit ñoo xam ne dañuy dem di lëkkaloo ki jinne di leen dimbaliku. Kon kay ku ami jinne nam da nga mën naa tekki na nga dimbaliku jinne yooyu noonu, ñu lay dimbali ci mbir, am loo leen di am loo def ak ñoom ci suuf, bay sax ñu mën laa may taalibe yu bari, ñu mën laa not looy nit, nga leen di wax ay bêtises foo toll ñu lay topp te doo xam tañ topp la. Loolu mën na firndeel lu bari li nit ñi di wax, te ay nit topp diw mii te mënu leen dara, ñu gëm ko teg ko fu ñu tegul seen waar waajur, mel ñu tàggoog seeni sago. Mën nañ koo fekk ci réponse bi fii nii ne ah kon lii la. Wa annahu kaana rijaalu min al ins wa annahu kaana rijaalu min al insi yacuuduuna bi rijaalin min al jinn fazaaduuhum raxaqa wa annahum zannu kama zanantum an lan yabcata allahu axada. Nga xam ne mbir bi fa muy dellu mooy ñeme Yàlla sunu borom, foog ne Yàlla du dekkal nit ñi, lu nekk nga woote ko, lu nekk nga fëgg sa dënn man la, soo nee nga ne maay Muhammad, maay Yàlla, su neex nga ne wax ko, jël saw tawxiid, tawxiidul xaas, lu nekk nga dugg ci loo xam ne maa anzala allahu biha min sultaan, di fëgg sa dënn am mbooloo tàngam, defi mbir yoo xam ne dañuy jàpp ni kéemtaan la. Moo tax mu ne wa annahu kaana rijaalu min al-ins yacuuduuna bi rijaalin min al-jinn. Kon ci naka la ñuy dimbali koo jinne yooyu? Da leen dimbali ko ñuy wan nit ñi loo xam ne lu extraordinaire lay doon, su ko defee nit ñi daal leen topp. Te ñoom daan dem mbokk ñu leen dimbali ko ñu dina leen xabaare ay mbir yoo xam ne asamaan la, nit ñi jommi, ah lii dina xew, lii dina xew, lii dina xew, fekk jinne ko ko jox. Kon kay am jinne nekk mën naa tegtal nit ki seytaane la. Moo tax mu ne wa anna kunna naq'udu minha maqaa'ida lis-sam' ba ay bi gis ne wa anna lamasna as-samaa'a fa wajadnaaha muli'at harasan shadiidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maqaa'ida lis-sam'i faman yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasada wa anna laa nadri asharrun uriida biman fi al-ard am araada bihim rabbuhum rashada wa anna minna as-saalihuuna wa minna duuna dhaalik kunna taraa'iqa qidada. Muy nekk ñoom dañ doon yéeg ci kaw asamaan ga di déglu. Ba la ñuy déglu mooy dimbali te leen di dimbali ko ci nit ña ñoo jox leen ay mbir, ñu ñëw wax ko nit ñi yéemu topp leen.
Mooy léegi nag suñ ku yéeg rek ñu taw la sànni la yi sànni la biddew yi tàkk. Mooy jamono yi nga xam ne yéen Yàlla subhaanahu wa taala yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ne ci avant yonent bi ñëw dañoo feesoon del ci asamaan sax. Mooy nga jamono jooju ña nga xam ne dañ doon am nañ taalibe jinne wala dañuy liggéey jinne yi, mooy arraaf wala ku ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne jamono jooju lu ñuy wax presque moom, ndax asamaan nekkuloon lu ñu doon protégé, ndax wax yu amul loon. Ba wax Yàlla bi ñu rek Yàlla protégé asamaan ngir dara du toppi ci noppi kenn fekk jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax yi. Ba fi yonent bi jógee wax yu arrêté, mbir yi delluwaat ca na mu xawoon a mel. Kon ñu gis fii mu teg ci nag mu ne rek ci ñun ba tey mu ne am na ñoo xam ne wa anna minna salihun, am na nit ñu baax. Nit ñu baax ñoon ci ñoom mooy dañuy topp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, topp sunna, duñu jébbalu ci sëriñ. Ku ci jébbalu ci sëriñ ñoom ku bon nga. Duñu gëm wahdatul wujud, duñu jël werd boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxu ko kenn, duñu woote gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, duñ ci def leen. Ku ci def ci loolu ñoom bokkoo ci wa anna mina salihun. Ndax loolu Alxuraan moo ñu wan ne salihun moom mooy ñi nga xam ne ñoo topp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk moom saxaabaam. Moo tax mu ne wa minna duna zalik, am na ñoo xam ne nag nee na ci leneen lañ nekk, ñu nekk ci leneen loolu, ku nekk ci leneen mën nañu ànd ak yow. Kunna taraiqa qidada, ñu ay mën nañu wax ne ay tariqa yu bari lañu woon. Am bi nga xam ne pàcc bi nga xam ne moo nekk pàcc njub, am ci yeneen tariqa yi nag. Kon ab jinne mën naa nekk tijaan, nekk ci riir, nekk koo xam ne safara koy xaar. Su fekkee ne daa dee ci biir got Yàlla jéggalu ko, safara koy xaar. Nekk koo xam ne daa nekk ci kufur, nekk ci kéefër, safara di ko xaar. Mën nañoo jébbalu ci koo xam ne aw kàccoor la, kon teg am jinne teg ko dara. Bal la muy tegtale sax mën naa doon ne kon ñii niñ nootee nit ñi mooy dimbali ko ñu doon dimbali ko shayatin yooyu. Waaw, dañoo xaw dégg loxo Yàlla sunu borom bi mu naan subhaanahu nee na wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufa al-qawli ghurura walaw sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Yàlla subhaanahu wa ta'aala mooy ne Yàlla de moo defal yonent bu nekk day amay noon yoo xam ne ay shayatin lay doon ci jinne yi ak ci nit ñi. Na lay def yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawl, dañuy nekk waxyante seen biir ay wax yoo xam ne wax yu rafet lay doon. Faydu gi xaqiqatul muhammadiya, ah cheikh al islam, lii ko ñama ko xam, tolloo leen fii al aarif billah fannaaw jeex ci Yàlla, zuxrufal qawli ghurura, ay wax yu ñu rafetal yoo xam ne ay naxaate dong la. Martaba am ci Yàlla, mbóot wi, xadara bi, taalibe cheikh, yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli ghurura, mu ne walaw shaa rabbuka ma fa'aluuhu fadharhum wa ma yaftaruun. Kon gisi jinne, ami jinne di leen digal ñu def, ñu gëm la, ñu nekk say taalibe, tekkiwul dara. Bal sa lam gën a jege mooy torox ak réer. Su jinne yépp daal di boole woon gëmub sëriñ bañ xam ne ba mu leer ñu ci du leer ni ñoom ñëpp sëriñ boobu lañ gëm, ñoo bëgg ko jël waxu sëriñ boobu teg xool su wuteeg moom ak jinne yi la ñuy boole sànni fële, xam ne ci réer lañ nekk, te suñ demee Yàlla duma leen ñoom ñëpp. Lan mooy complexe bii ci jinne yi? Complexe d'infériorité la. Jinne yi léegi ñooy meeyaar bi, am na jinne kon ça veut dire dafa am martaba, dafa am karama. Loolu dara kara fekkee loo may karama, kon njabarkat yëpp karama ñëpp. Fekkee waxi jinne rek spécialiste mooy njabarkat yi. Fekkee jëflante ay jinne dong mooy karama, kon kay ku raw njabarkat yi. Lu may nattuwaay bi, am na taalibe jinne, am na ñu koy déglu, li du diine, du dara. Fa darhum wa ma yaftarun. Am na yeneen aay yu bare bare yu wone yu firndeel lu demee nii, waaye dañoo wax duñu xaababal, nañu yem ci premier point bi nii.
Nañ ci doy loolu yi, ñëw ci deuxième point bi. Ñaareel bi liy feeñ ci vidéo bi mooy bàyyi doon mocc. Mocc moom lu sax la ci islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na mocc, jàngale na mocc. Waaye lii feeñ ci vidéo bi nii di Moustapha Gueye wax mooy bàyyi nam doon mocc daa wuuteeg ni Yonent bi sallallahu doon moccoo, bal dafa juyoog ni Yonent bi doon moccoo, bal na mu moccoo dafa juyoog li taxoon yeneen yi di jàngale yeneen yi ñu yónni leen. Yàlla subhaanahu wa taala daf ñuy wax ci yonent yi benn miyaar boo xam ne ci lay xàmmee nii ki ab yonent la wala dëpp yonent ak képp ku leen topp. Yàlla nee na ma kaana li bashar ma kaana li basharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma wannubuwa thumma yaqulu linnaasi kunu cibadan lii min duni illah walakin kunu rabbaaniyina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Yàlla nee na amul benn nit bu Yàlla di yónni jox ko téere jox ko atte mu wëlbatiku naan nit ñi doon leen ay samay jaam, mooy Yàlla. Waaye ñoom la ñuy woon nit ñi mooy ñu doon ay nit ñoo xam ne dañuy yaraate ca lañu jàng ca téere ba. Mooy gis na ñoom yonent yi kon duñu musa woon nit ñi jëmale seen bopp, lépp lu ñuy woote ci Yàlla lañ ko jëmale, xattaa nañuy faje. Nga gis ci kii bi waa ji nan la wax ne bàyyi na lay faje nit ki su ñëwee, au lieu mu wax moo Yàlla, au lieu mu tudd Yàlla na tudd bàyyi. Li lan moo gën a leer ci dalil wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax ni kon su fekkee ne lim ko waxee li mu wax sëriñam am na te noonu la amee, kon kii dañuy am firnde ne woowu leen nit ñi jëm leen ci Yàlla, woowu leen nit ñi jàngal leen tawhid, boppam loolu woote. Waaw, léegi nag dina collaborer ak li nga xam ne ñenn ñoom ñu koy jëmee weddi, ma wax di bu ndax Muhammad yeeg ak xaqatu Muhammad yeeg ak loolu yëpp mën na ci, mën na am cohérence, mais lépp day del nekk ci ñu sànni ko ci mbalit mu nekk loo xam ne wuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy jël mbir bi rek ci li ñu yitteel fii nii. Nit ñëw nga war koo faj, nga ne ko tuddal, tudd ma, mu tudd, mu dem mu tudd la daal di wér, daal di dellu këram. Kooku kan lay gëm? Kooku kan lay yaakaar? Kooku su feebaree ku muy woo? Kooku ci kan lay dellu? Ndax ci Yàlla lay dellu wala ci waa jooju? Nit war a dee nga ne ko waxal Ibrahim, mu ne Ibrahima wér. Kooku ku muy gëm? Kooku yaakaaram kan la koy teg? Ci lan nga woote? Te Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko sama jaami suñ la laajee aju ci man, fa inni qarib, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an. Sama jaami suñ la laajee lan la laaj? Kan? Yàlla. Wax leen ne maa ngi ku jege leen, suñ ma wooy ma wuy leen. Moom day woowloo boppam. Loolu mën na collaborer kon ak nit, loolu mën na ko def collaborer ak shayatin, ñu jàpp nit nga ñëw soo tuddee sa tur mu daal di dem. Waaw, lan moo tee ñooñu mu wax leen tudd tur Yàlla? Ndax moom turam moo gën a féete kaw tur Yàlla. Ana tey mu ñu tudd Yàlla? Lu ko tee? Lan mooy jubluwaay bi ñuy tudd Ibrahima pour wér? Ci lan? Lan lañ ciy jànge? Lan lañ ciy jëlee? Lu teg ko place Yàlla, jublu ko ci ñu soxla, di ko yaakaar, fàtte lañu Yàlla subhanahu wa taala waxoon. Li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala nettal ci Ibrahim gi nga xam ne moom la Yàlla jël def ko nag xaritam, wattaxaza allahu Ibrahima xalila. Ibrahim bi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala yéen wattabi millata Ibrahima xanifa. Ibrahim boobu nga xam ne Yàlla ñoo topp la yoonam, mu nekk yoonu Ibrahima alayhi salaam, yoonu njub, yoonu jël lépp teg ko ci Yàlla sunu borom. Yàlla ñoo nettali mbiram ci Alquran, ay mbiri yu mu doon wax ak nga xam ne mooy xeetam. Ibrahim boobu noonu la Yàlla subhanahu wa taala wax ne moom lam doon qawmam, wala boog ba muy taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy baayam ak ña ànd ak moom wala ña gëm la mu gëm, ba leen di wan ne seen yi ngeen di jaamu nii ay caaxaan dong la te mënuñu leen dara.
Wan leen wan li nga xam ne Yàlla rek moo ko mën. Na ne Yàlla soxna bu naan watlu alayhim naba Ibrahim iz qaala abihi wa qawmihi ma taabudun qaalu na'budu asnaaman fa nazallu laha aakifin. Mu dem ba ca aaya ca yeneen ca ñeent wala ñetti aaya ca topp, mu dem dina xamal kan mooy Yàlla boobu, Yàlla bi nga xam ne moom lañu war a jaamu. Mooy leen alladi xalaqani huwa yahdin, mooy ki nga xam ne moom mu bind te moom may jubal. Walladi huwa yut'imuni wa yasqin, mooy ki may dundal, ki may jox ma lekk, di ma jox ma naan. Wa ida maridtu fa huwa yashfiin, te su ma feebaree mooy ki may faj, mooy faj ñëpp, mooy seen Yàlla yi duñ fa ñëw faj kenn. Kon turu Ibrahim mënut a faj kenn, Yàlla rek mooy faj. Ibrahim mii nii kon ko woon ma feebar du la wax ne tuddal Ibrahim ngir nga wér. Lan mooy jubluwaayu tudd Ibrahim, tudd turu nit te ki la feebarloo, ki nga mooy faj mooy Yàlla suñu borom, daal di jege nga mun ko wom wuy la. Lu tax Ibrahim boobu noonu mu Yonent bi topp yoonam boobu noonu di tawxiid, Yonent bi sallallahu mooy sunu modèle ñëpp te moo gën ñëpp. Moom ci boppam saay bu nit feebaroon wala nit feebar nam doon fajee mooy delloo nit ñi turu Yàlla sunu borom, ñu ñaan Yàlla. Muy wax ne mus naa wax kii di Anas ibn Malik xaadim rasul, neen def ne Anas ibn Malik ya Aba Hamza ishtakayt, ko ñambat ak feebar. Fa qaala Anas ala arqiqa bi ruqiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax duma la moccal ci mocc ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala balaa, ma ne ko bien sûr. Xam lan la ko Anas wax? Allahumma rabban nas, ay yow Yàlla. Yonent bi sax ni la nu moccee, Anas mooy nettali. Allahumma rabban nas, yow Yàlla boroom nit ñi, mudhibil ba's ishfi anta shaafi la shaafi illa ant shifaan la yugaadiru saqama. Yàlla yow mi nga xam ne yaay boroom ñépp nit ak jinne, yow mi nga xam ne yaay yóbbu, yaay dindi lépp luy ak tawat, fajal ndax yaay kii faj. Amul keneen kuy faj ku dul Yàlla. Faj ma faj goo xam ne faj ko faj goo xam ne du bàyyi ak tawat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la doon faje. Waxut du wax nit ki tuddal Muhammad, du wax nit ki tuddal Ibrahim. Yàlla subhanahu wa taala lay ñaan. Ba nit ki su demee këram su feebaree gisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jël ñaan yi daal di koy ñaan. Comme ni mu ñëwee ci yeneen i xadiis, ci yeneen i circonstance, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon faje, doon moccee nii, di moccee boppam nii, di ko moccee nga xam ne mooy waa këram. Amul fenn fu muy ñëwee taxaw naa nit ki tuddul sama tur. Kon lii day wane rek ni ñii seen yoon wi di jaar yoonu Yonent bi, yeneen yoon la, yoonu puukare la, yoonu fëgg dën la, yoonu ndaxaate la, yoonu jël mbir yi wëlbatiku la, jël lu baax def lu bon, jël lu bon def ko lu baax. Ñoo ngi jégalu ci guddaay bi, dama jàpp ne gàtt sax, xaw na far gudd nag, waaye mën nañu yem ci li. Barakallahu fikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.